Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bu mel nii, gëm naa ne bis bi mbuut moom ci, ndax sëriñ bi amutoon yaakaar na dina teewee bés bi, waaye bu xoolee mbëggeelam ci Baay radiyallahu anhu, day xalaat ne bés bu mel nii mënuma kaa wute. Mbëggeelam ci Baay nag du ma si wax, doy na li nga xam ne moom la Mahamadul Mahmoud waxoon bi muy tagg Baay si tagg yëpp, dafa ñëw ba si mbëggeelam si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko: fa amma mahabbatuhu lhaadi fa qif ajasan an wasfihi, alhamdulillah. Dafa ñëw mu ne Baay ni mel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit lottu na pour melal ko, waaye neen alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax ñun ñëpp suñu gisaanu xaal tey day wax ne alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu Yàlla may jotaay bu mel nii ak bés bi ñu ko may. Nga xam ne bés bi Baay radiyallahu anhu daan na ko tuddee guddeeg laylat 27. Xoolal Baay ni ko Yàlla may lépp, waaye mas ta wax ne bay bi bés bi mooy bésu Laylatul Qadr ngir fegu ànd ak xam na lu bëri, bëri na lu wax ñu dégg, waaye bëri na loo xam ne ba léegi waxu ko. Baay mu ne guddi gi mooy guddi laylatu 27 wala mooy laylatul xatmi. Léegi rek si benn mbooloo bu ma nekkoon, maa ngi doon fa wax ne Sénégal fekkoon ne dinañ fay nit jëfoon, képp koo xam ne tey tabax nga juma, jël micro teg ko, war ngaa dugal Mawlana Cheikh radiyallahu anhu. Ndax keroog bi mu njëkkee takk rajo ci juma, ñëpp naan ko Ibrahima Niass defati na bidaa, sos na nangam, mu bind téere tegal leen Hujjatul Baaliga fi kawni izaati alqurani zaiqa. Léegi dem na ba nga xam ne tey ku tabax juma boo takk rajo sax sa taaru juma mat. Keroog ba nga xamee ne Yàlla may na ko mu am chance jame daje Jamal Abdel Nasser, am lu mu doon ko ñaan, mu ne ko bëgg naa ñu jël alquran ji def ko si ay kaset. Bàyyi dox yitte ju mel noonu, tey bëri na kaset yi tasaaroo tey si yitte Mawlana Cheikh radiallahu anhu. Ku Yàlla may sëriñ bu mel noonu nag, yaakaar naa sa yitte warta gàtt. Dégg naa mbokk bi léegi mu wax mu ne dañaa toll si jamono boo xam ne trafic de personnalité dafay xew. Li Cheikh Konté wax léegi si Cheikh Maam Alxaaji, bëri na ñoo xam ne tey ñoo ngi nekk moom, mën nga laa dëggal, ndax benn la si ay melokaanam. Ngay nekk ak moom, Yàlla boole leen, nga dem ak moom lu mat at, ñaari at, bu yëtut yëgut yokkute ci Yàlla rek, demal nga xoolaat sa bopp. Tu la mooy himmaam, képp ku ñuy àndal rek bëgg na loo mënoon dem, loo mën ren déwén nga mën lu ko ëpp. Loolu mooy yitte li Cheikh Ahmed Tidiane wax ne himmatul insani galabat dunya wa ma fiha. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko te wëttu ko. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay fanam. Tiitar la ci pays Mawlana Cheikh radiallahu anhu, tiitar la ci umma islamique. Fu mu taxaw xam-xam feeñ, fu mu taxaw dinañ xam ne surtout Mawlana Cheikh radiallahu anhu la. Du joxoñ baaraam moo ko koy war, ndax li Imam Hasan masa dégg mu wax, mu ne moom fépp fu mu nekk 15 minutes yi ñett dinañ ko xam ci moom. Dinañ xam ne taalibe Baay la, dinañ xam ne jullit la, waaye dinañ xam ne tamit taalibe Cheikh Islam Haaji Ibrahima Niass la. Tudd taxaw mukk naan mën a diw, waaye ay jëfam rek si la ñu xamee kum doon. Cheikh Mahamad Haaji man naa wax ci moom loolu. Fépp fu mu taxaw rek mbëggeel si Baay dina feeñ, ndax amu si sago. Waaye nag ku Yàlla jox loo xam ne joxut ko kenn, boo amee ngor delloo ko njukkal. Tey lépp luñ am si kaw suuf, lépp luñ man, lépp luñ xam, ci barke Baay la radiyallahu anhu. Comme la ko waa ji li Cheikh Serigne Mbaye Niass waxoon ne ko moo ji moo góob ñi farawul dara lu may lekk rek lay faral. Te lépp luñ am rek si mbëggeel ak Baay radiyallahu anhu lay ko am. Donc ñoo ngi sax si mbooloo mi ñaanal ko Yàlla. Damaa waxoon ma ne nañ waxtaanee Baay ak Alquran. Mu jigéen ne ko ku gis Cheikh Issa Diagne boo ootee mbooloo mi koy uyu si, nga xam ne tey kenn ku nekk rek mën naa ne yaa ngi tënk si benn buntu boo xam ne yaa ngi xaar yow tadoo kullu unaasin bi imaamihim. Bi ñu ñëw leen dégg leen ñu ne si mbokk waa ko Cheikhul Khadim ñoo ko teer, waaye ku dellu si cosaan xam Baay na meloon na Cheikh Mouhamadul Moustapha, Baay na meloon na Cheikh Gaynde Fatma, Baay na meloon ak Mbacke Bousso. Nga xam ne dem nañ ba bokk benn rabita boo xam ne tey Cheikh Gaynde Fatma lañ jël ak Baye ñu nekk le secrétaire général, ba xam ne dañaa am si luñ dogoon mooy lan, dañaa wax ne mbooloo bu toll ñu dajale leen si benn barab du yomb. Nañ jël ku mel ni Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ak si Gaynde Fatma ñu nekk le secrétaire général, ba xam ne lépp luñ dogg bi rek mbooloo mi ànd na si boobu sëñ Fallou moo nekkoon seen président. Nga xam ne kon mbooloo jaxasoo Baye ak kër Cheikhul Khadim nekkul tey, waaye ci démb jëla. Kon bu ñëwee ci mbaar mi ñooñu romb ko, dañuy sant Yàlla ci nga xam ne liggéey yu mag ñi la. Ñoo ngi sant Yàlla si mbooloo mi fi fekk lépp, nga xam ne lépp teraanga la, waaye lépp Yàlla la. Mbooloo mi yëpp lu ñuy bëri bëri yëpp, benn laaya Alquran moo ñu tënkee: al axillaau yawma baaduhum li baadin aduwwun illal muttaqin. Mbokk yëpp tam si naa jeex, waaye benn mbokk rek mooy des.
Mooy mbokk gi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bokk, mooy mbokk ci Yàlla. Cheikh Issa, yàlla na la Yàlla dëgëral, yàlla na la Yàlla sàmm yaa rabbi. Sa mébét ci pay Mawlana Cheikh, yàlla na ko Yàlla ful yaa rabbi. Lii moom la bàyyi santee dëkkam, lii mooy déeri seen baaraam ci mboolem goxu àdduna. Ndax oote woonoo taalibe Baay laa du wax ju bëri, du foo nekk maa fa ëpp wax, déedéet, jëf la joo xam ne du ànd ak wax. Baay radiyallahu anhu dafa wax ne ko yujibuni sumtun tawilun, hada dalilun ala al irfani, waaye nag sa xaal na moo lay wax yow yaay kan, fal xaalu muxbir. Jëf joo xam ne wax ji du bëri. Cheikh Issa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ñu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Konté bëgg Baay, nga xam ne bi ñu Yàlla xamalee moom ca Faas la woon ba léegi, mbëggeelam si Cheikh Ahmed Tidiane yi nit mënu kaa nat, ndax mu ne daa am contrat bu signé ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla Yàlla dëggal contrat boobu yaa rabbi bi jaayi sayyidi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeelam ci Baay kenn mënu kaa kon, ndax boo doon wax laajte turam tey ñu bëri xamuñ turam, waaye turam dem na ba nga xam ne bëgg Baay doon na turam. Cheikh Konté, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Ñu ngi ñaan Yàlla mbooloo mi fi teew yëpp, lépp luñ mën ren Yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp. Lenn lañ am mooy suñ projet, mooy lépp mooy bëggeelu Baay radiyallahu anhu. Léegi nii rek bi ñuy jékkoo programme bi nekkoon benn waaye damaa wax ne ma ana seen jumaa ji gënoon tabax, ñu ne ko pare na bañ ubbi ko. Mu ne ma ndax dooma booleeg benn bailleur mu financé ma pour ñu tabax suma jumaa ji. Mais nag ñun benn bailleur rek lañ am, amuñ keneen, mooy Baay radiyallahu anhu. Jumaa ji li ko tabax yëpp Baay la. Mais ne ko mbooloo mu ànd ngir Yàlla, di liggéey ngir Yàlla, jiitaluñ kenn si kanam lu may Baay moo tabax jumaa ji. Mais ne ko boo dëggoo ci Baay rek, Baay tabax sa jumaa, amul leneen. Waaye boo yaakaaree ne tey nit yi ñoo fi indi la ay millions ba ilaa yawmi di doo ko mën a taxaw. Ne la ko lii moo tabax jumaa ji, te ma jox la si benn loo xamut mooy xaalis ba mu tabaxee jumaa ji, pàkkam si xaalisam la ko jëlee jënd pàkk. Ndaw lu toll si loolu nag si zahir di jëf-jëf joo xam ne li nga dégg moo ko di wax mu ne xale buy mag mag lu moo gën mag muy xale xale. Ko ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla saxal lool ci pays Mawlana Cheikh radiyallahu anhu, ndax tiitar la ni donc waxee li nga xam ne moom la waaj a tàggee woon bàyyi ne fu mu romb rek njuba fa romb. Cheikh Mahamad Haaji fu mu romb rek moo tamit njub moo fa romb, fu mu romb xëy Mawlana Cheikh radiyallahu anhu moo fa romb. Li Cheikh Konté waxoon léegi, waxul ne dañuy wax ci moom pour utal ko promotion, ndax doy na ne rek surtout Mawlana Cheikh la rek doy na promotion, ndax amatul ku mën a toog si kaw suuf di julli di wér ba Yàlla def la tey nga nekk surtout Mawlana Cheikh. Benn may doon Yàlla may na ko, jeex na. Waaye lii olof di wax naan doomu mbërëg wali bu ñuy sukkal di ko raamal barke bàyyi ma tax, waaye ni muy def ba jiite mbooloo moo koy liggéeyal boppam. Tey mën naa ne Cheikh Mahamad Haaji lu mu am si kaw suuf rek tey moo ko liggéeyal boppam, gannaaw ko Yàlla defee lu ko def. Doy loowul ne man Baay mooy suma maam, waaye mbëggeelam ci Baay ndam na ba nga xam ne bëggu sax koo xam ne tey yaa ngi jël Baay di ko dendaleeg leen. Toujours day faral di wax mu ne nangul na nit lu nekk ba mu des na maa doonu Baay, nangul na nit lu nekk ba mu des ne man ak Baay, waxal lu la neex waaye Baay moo tegee ko à côté. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mi ñu may chance boobu, Yàlla boole ñu moom jamono. La nga xam ne moom laa dégg suma sëriñ mës a wax benn bayt bi am solo, mu ngi ka wax si jëmm ji, dafa joxoñ Baay ne wa man faatahu cheikhul xalil fa innahu tadaaraku fi za zamani muxaalu. Waaye Cheikh Mahamad Haaji te man ni ka wax ne ku mu raw jotaat ku mel ni moom dina la jafe. Waxuñ pour puukare de, waxuñ pour yokkal ko grade de, waaye dinaa gis may Yàlla ju nekk si moom yoo xam ne tey bu ko Yàlla mayee fa lu nekk mën na kaa taxawal si kaw suuf. Te gëm naa ne képp ku Yàlla booleeg moom mu ànd ak moom mën nga lu nekk, ndax bëggul lenn lu dul Baay radiyallahu anhu. Képp koo xam ne da ngaa yaakaar ci moom gis ko muy dara, nga ba dara di ko ci ngir moom, bis boo jaxasoog moom ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan, te amoo yokk si Yàlla rek, dama seeti leneen. Te loolu Baay radiyallahu anhu kan moo ñu ko jàngal ne su ngeen demee ba seen mbiru bopp man Baay lëtt na ma, fal yarhal ila man huwa a'la minni maqaam, te doo ko gis. Ñoo ngi sant Yàlla nag, Yàlla bi ubbi suñu bët, ndax du may ak Yàlla bu nekk lay Yàlla di ubbi pour nitam bëtu zaahira mu gis ko. Nit dina la romb fii fekk ne tey mooy waliyu jamono, nga naan ko nit ki, waaye ku Yàlla may tey mu ñëw taxaw nga xam ne diw nii am na lu Yàlla def ci moom, santee ko Yàlla. Ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi gërëmaat mbooloo mi, ñoo ngi ñaanal Cheikh Issa Yàlla guddal fan. Daaw mbooloo mi bi ko defee fële waxoon naa la ne la bu ko defee ci fii ndax ba mbooloo mi xajatul si barab bi, waaye bu ñu amee barab bu gën a yaatu itam ñuy jël ndax mbooloo mi xajatul fi. Nit ki nag mbërëm amu si dara lu may oote, tu mel ne la mu waxoon yonent Yàlla Ibrahima, wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiqin. Tu boo ootee ñëpp dinañ ñëw, ndax Baay lañ bëgg, Baay la ñuy xeetu, Baay la ñuy war, Baay la ñuy topp, mooy si lépp, moo ñu gën a si lépp, moom la ñuy xeetu ci lu nekk. Bu ñu rafetee moom la, bu ñuy nelaw moom la, bu ñu doon moom, lépp lu ñu am rek delloo nekk Mawlana Cheikh radiyallahu anhu. Bu ñu ñaawalee sax si Baay la ñuy xeetu, bu ñu rafetee ci Baay la ñuy xeetu, waaye Yàlla bu ñu Yàlla gis loo xam ne neexul Baay radiyallahu anhu. Chaque fois damay wax ne taalibe Baay bu nekk am nga responsabilité boo xam ne ku dul yow amoo ko. Sa sëriñ dund na fi ba jeex, kenn musul kaa yab. Yow taalibe yi fexe ba bu kenn yabee sa sëriñ si yow, melal melokaan boo xam ne ku la gis respecté la ngir sa sëriñ.
Toogal jotaay boo xam ne ku la gis respecté leen ngir sa sëriñ. Ndax Baye radiyallahu anhu bi muy dagg àll bi yëpp di wëri nguuru àdduna lépp, amul fenn koo xam ne dañ ne ko lu may rek dinañ ko nangu ne borom xam-xam la, borom jub la, borom wilaayat. Yow taalibe Baye dinañ xam ne sa wilaayatu sax naa su fekkee dëggal nga ko. Da waxuma ko, Baye radiyallahu anhu moo ko wax, moo joxe mbooloo bi ne leen: waliyikum awliya Allahi is makaru makran huwa allahu mawla alxalq fastabiru inna nabazu bihi inni uxazirukum bi zikri wal qur'ani fastabiru. Dalee naa ko ne leen yéen waliyu Yàlla yi, loolu Baye rek moo ko sañ a wax si taalibe. Waaye nag kan mooy taalibe Baye? Kenn ku nekk na ko xool ci moom. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mas naa wax benn wax boo xam ne képp kuy taalibe rek am nga am war ngaa koo jeexal si moom. Dafa toog si benn mbooloo mu ne sikku ma sàkk ne mbooloo mi toog fii yëpp Baye lañ bëgg, waaye man maa ngi laaj ndax mbooloo mi toog ñii yëpp Baye moom leen di tiitaroo. Responsabilité bu mag la si képp kuy oote woon ne taalibe la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëggal yaakaar ko si ñun, Yàlla def ñu ay taalibe Baye si bés bi lim lamboo si ay may ak lépp. Yaa rabbi, Yàlla nañu si Yàlla fajale si mboolem rajo. Yaa rabbi, Yàlla sippile ñi si ñuy bàkkaar. Yaa rabbi, yoral ñu suñuy jëf yu baax. Bés bi képp ku si dundale alal rek, Yàlla na ko Yàlla fulal. Yaa rabbi, balaa déwén si heure bi mu yëg ne yokk na bay xam ne yokk na bi jaay Seydina bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi damaa waxoon mu ne naa waxtaan, waaye keroog ba ma ooyee téléphone, keroog ba ma ooyee téléphone ne ma wàccee naa suma billet, maa ngi wàccee naa suma billet, maa ngi ñëw, laa ne ko lii rek mooy li mënoon a nekk, ndax boo ma yeloon bés bi pour ma taxawee ko dina dis si moom te ma teewu ma ko. Mais ku xam Cheikh Issa ni mel ci Cheikh Mamadou Hadji Mountakha, sëriñ bi diisoon na ko si moom sax, moo Cheikh Issa ne ko sa bés bi du ma ko teewee, waaye li muy nekk Madinatu Munawwara mun naa wax bés bi nangam. Ba keroog bi ma ooyee ne ma le 16 laa wàccee sama bés, mu ne ko lii rek la Yàlla di def. Cheikh Issa, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, ñoo ngi ñaanal Yàlla mbooloo mi, ñoo ngi jox sëriñ bi kàddu gi, moom day ñëpp di xaar mu ñaanal mbooloo mi ba nga xam ne déwén dinañ fi dajewaat ànd ak yëkkute sëriñ bi sir war ruuxil ko simaa.
Kuy doxal jamono ji tey moo de Seydi. Kuy doxal jamono ji tey moo de Seydi. Kuy doxal jamono ji tey moo de Seydi. Baayu aadi soo yeexoon gaa yi sànk sànk ñu man tuuti gaa yi nokkatuñu yaa ñu wallu. Baayu aadi soo yeexoon gaa yi sànk sànk ñu man tuuti gaa yi nokkatuñu yaa ñu wallu. Tuuti gaa yi nokkatuñu yaa ñu wallu. Baayu aadi soo yeexoon gaa yi sànk sànk ñu man tuuti gaa yi nokkatuñu yaa ñu wallu. Te oto moteur na ko te dama dikkal na la yow bay nga seeti. Dama dikkal na la yow bay nga seeti. Dama dikkal na la yow bay nga seeti. Soo duggee ci ab oto toog yenn ab moteur ñëw ca te sa am la ndab nag paas ba weese. Sa am la ndab na nga laaj paas ba weese. Lan laay wax, wax leen doxub ñaxtu wese ba 50 at yeggulee ca baama. Sécurité yi, sécurité yi, sécurité yi, dimbali leen ngir Yàlla. Fii ñun ñëpp benn lañ. Fii kenn agressé wu fi, kenn buuxante wu fi, kenn reyu fi, kenn def fi dara. Bàyyi leen nit ñi ngeen dugg baax.
Kon tey ne ba muy wax dafa fàtte nuyu Cheikh Ousmane Ndiaye bu Baye Mamadou, ñu koy nuyu bu baax.
Da ngeen déglu sëriñ bi, sëriñ bi mooy wax, yéen ñëpp na ngeen ko déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi al muqaddamul baraka, suñ xarit, suñ soppe, suñ lépp, muy Cheikh Konte bëgg Baye Niass. Di ko nuyu, di nuyu mbooleem délégation bi nga xam ne àndal na ak ñoom, ay soxnaam yépp ñu ngi leen di nuyu. Waaye ñu ngi nuyu suma xarit, suma soppe, suma àndandoor, nga xam ne moom moo waroon a def waxtaan bi tey, muy Babul Xadara, di borom xam-xam Seydi Aliou Cissé. Ñu ngi koy nuyu, nuyu suñ baay.
Nuyu mbooleem kilifa yi fi teew, waa kër Cheikhul Khadim, waa kër Seydi Hadji Malick, waa Canaba, waa Ndiassane, waa Laayeen, ñi nga xam ne teew nañ fi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi. Waaye ñu ngi jagleel nuyoo suñu xarit, suñu soppe, muy Cheikh Issa Ndiaye, di suñ xarit, di suñ soppe, di suñu àndandoor ci Yàlla. Di nuyu xaritam muy Seyda Aline Touré, nga xam ne tey ni ma koy waxee, lépp lu ma am ci Issa rek moom moo ma booleeg moom. Kóllëre googu mu ñu boole woon depuis 2011, 2012 Kër Mbay Fall, kóllëre googu ba léegi Cheikh Issa mu ngi koy sàmm, du ko rafetal. Te moo tee Issa ci loxo ñëw ba ci man ne ma Cheikh Issa borom xam-xam la, dafa bëgg xam-xam. Ma gis na yow da ngaa bëgg xam-xam, ma ne yéen ñaar ku leen boole da ngeen dem. Boobu ba léegi alhamdulillah mu ngi rafet. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu soppe mi bi teew yëpp, moom Issa xam ne teew nañ fi, ci suñ mbokki géwél yi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ, artistes yi ñëpp ñu ngi teew ci bés bi pour ànd ak ñun, ak mbooleem sëriñ si ñi ngi teew, muy kilifa diine, kilifa aada, ñoom ñëpp ñu ngi teew ànd ak ñun. Ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi sant Yàlla. Xam naa kàddu yi du gudd, kàddu sant rek la, ndax heure bi dem na. May wax ne buñ fi amutoon dara lu dul ñi dajee rek, ñu ni neen ñu xoolante rek, am nañ ngëneel, am nañ yiw ci weeru màgg wi, ci bés bu màgg bi nga xam ne ci bés yi ñu yaakaar. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iltamisuha fil ashri al awaaxiri min ramadana laylat al xadri fi saabiatin tabqa, fi xaamisatin tabqa, fi taasiatin tabqa. Na ngeen sàkku seen guddeeg laylatul xadri, na ngeen ko sàkku la yonent bi wax ci fukk yu mujj yi ci bés yu tool yi, na ngeen ko ci sàkku. Bu ngeen ko ci sàkkoo man ngeen a dajeeg moom. Bés yu tool yi mooy guddeeg 21, guddeeg 23, guddeeg 25, guddeeg 27, guddeeg 29. Yooyu ci guddi yooyu lañ koy sàkku. Guddi gii nag tey ci guddi yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cité woon ne fi saabiatin tabqa, ci guddi googu ci lañ nekk di yaakaar Yàlla. Waaye duhul laylatul xadri kenn moo ko xam. Bu ko Yàlla doon xamle, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la koy xamal. Waaye ci teggiin yonent bi sax dañ ko koo nëbbu, moom xamut ko, waaye ci teggin nag laa wax, dañ ko koo nëbbu ci li hadis wane ak moom it li mu wane. Moo tax mu ne biñ ko ko laajee daf ne xamaloon nañ ma laylatul qadri, wanoon nañ ma bés bi, waaye nag dañ ma ko fàttiloo, waaye daal iltamisuha fil ashri al awaaxir. Waaye li leer daal mooy sàkku leen ko ci fukki yu mujj yi, foofu la nekk. Moo tax xeet bi lu ëpp ci umma bi moom fukki yu mujj yi lañ yaakaar ne guddi googu ci la nekk. Nga gis waa Sénégal ñu bari ci kilifay diine ñi jàpp nañ guddeeg 21, ñi 23, ñi 25, ñi 27, ñi 29. Waaye loolu yëpp yaakaar la, ndax li tax laylatul xadri Yàlla nëbbu ko ci biir weer bi, ànd ak nag boroom xam-xam yi werante nañ ci, waaye werante bi lu mu rëy rëy fi muy daanoo mooy guddi gi moom wér na ne ci weeru koor rek la mën a nekk, ndax ci weeru guddeeg laylatul xadri ci lañ wàccee alquran, te alquran wàccul lu may ci guddeeg laylatul xadri. Guddeeg laylatul xadri nag duñ ko séntu lu dul ci weeru koor. Li tax Yàlla nëbb ko pour jaam bi, pour mu itteewoo Yàlla pour guddi yëpp, ndax weer wi weeri promotion la comme niñ koy waxee, weer la woo xam ne Yàlla daf ci yokk lépp jullit, boo defee benn Yàlla fay la ba ci 70. Muy weer wu rëy moo xam ne bàyyi ba muy nas ko ba dama alhamdulillahi, alhamdulillahi alladi jaala siyaama junnatan lil muttaqin wa shahra ramadana mubarakan lil muminin wa marbahan lil aabidina, wa marbahan lil aabidina. Tono la ñeel jaamukati Yàlla yi, ko nga xam ne dafa miinoon di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu bari, weeru koor jaamu Yàlla am Yàlla da koy gën a barkeel. Yàlla bu ko doon jox 10 ci benn bu nekk, Yàlla dana ko jox benn bu nekk mu jox ko ci 70. Kon jullit bi nag moom la Yàlla bëgg pour guddi yëpp mu koy dundal, ndax yonent bi wax ne man saama ramadaana Imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Mi ne wa man xaama ramadana, wa man xaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp koo xam ne xoor na weeru koor def ko ngir gëm Yàlla, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar. Képp koo xam ne taxaw na guddi yi def ko te Yàlla tax, Yàlla dana la jéggal bàkkaar yi. Kon yow jaam bi, ñu bëgg guddi yëpp nga koy taxawal di ko naafila, moo xam nga naafila ci ñeenti rakka wala juróom benn rakka wala juróom ñetti rakka wala 10 rakka, boole ko ak shafa ak witar, nga def ko weer wi yëpp nga def ko, da nga dajaleeg bés boobu nga xam ne xayrun min alfi shahri. Guddi googu nga xam ne moo gën mbooleem weer yi, da nga mën a dajaleeg guddi googu. Te guddi googu boo ko dajalee ba am guddi googu, jaamu nga Yàlla lu tolloo 80 at ak ñett wala ak ñaar ak sullu si at, am nga ko 82 ans yoo xam ne ak genn wàll yoo xam ne sax nga ko di ko jaamu Yàlla. Yool bu toll noonu moom la lay Yàlla di may soo la ne soo taxawalee guddi googu. Guddi googu nag bu fekkoon ne Yàlla nëbbut ko ci biir guddi gi, guddi yi, kon su boobaa jaam bu tayal mel ni man du jaamu Yàlla, day toog ba bés boobu jot rek mu dem jàpp ba see rek jaamu ko Yàlla, ne man kon jullil na jaamu naa Yàlla lu tolloog 80 ak lu toll, ndax Yàlla may na ko. Kon loolu mën na koo tayalloo, dootul julleeti, dootul ora, dootul defati dara lu baax, ndax xam na ne Yàlla ku baax la te Yàlla ku maandu la, te Yàlla jaamam du ko jaamam ba pare mu jël ko dugal ko safara, wala du wax jaam bi nangam dëgal ko lim ko dëgalal ba pare di ko war, ndax inna Allaha la, ndax Yàlla du xot mukk ak dëgalam, lépp lu mu la dëgal dala koy jox. Kon nag waaye pour jaam bi, pour xër ci mbooleem waxtoom, ndax jaam bi nu muy gën a jaamoo Yàlla, Yàlla di ko yokk ay maqaamam, di ko yokk lépp lu nekk rek Yàlla di ko yokk. Ndax jaamu Yàlla yëpp boo julli woon 100 at nga dund ko ba du set ngay julli, julli yooyu yëpp ngay julli, benn julli rek la ci Yàlla di nangu. Benn julli boobu moo lay dugal aljana. Boo ooroon 100 at, benn or la Yàlla di nangu. Boo ajoon 100 000 aj, benn aj la Yàlla, lu nekk rek Yàlla benn la ci soxla, ndax Yàlla dafa wéet, moo tax lu nekk kenn la, lenn la ci soxla. Lenn loolu muy soxla nag, su fekkee ne yow jaam bi da nga koo xam, da nga koo xam, su boobaa da ngay tayal, waaye da ngay gën a góorgóorlu. Bu demee ba ko nangul, yi ci des yëpp daf lay yokkal ay maqaama sa digganteeg sa borom. Loolu moo tax ñu nëbb ko pour guddi yëpp nga fonk guddi yëpp, mën a màggal guddi yëpp. Ni ñuy màggalee tey guddeeg tey gii, noonu lañu war a, noonu la ñu waree ñu màggal mbooleem guddeeg weeru koor yi, noonu lañ ko war a di màggalee. Ni Yàlla nëbbee waliyoom ba nga xam ne kenn xamu ko, nit mënta xool nit ne kii waliyu Yàlla. Waliyu amul mandarga, Baay moo ko wax, mi ne wilaaya amul mandarga. Waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi xam wilaaya moom xam na lépp, ndax nee na Yàlla wan na ma addina bi, la ko dalee ci njëlbeenu ba fa addina bi di am, man Yàlla wan na ma ko, moom yonent bi. Baay mi ne yonent bi xam wilaaya, xam mandargaay wilaaya, moom def na wilaaya amul mandarga. Waaye su fekkoon ne wilaaya am na mandarga, mooy jaamu sa borom ni mu rafetee, rafetal sa jikko, ànd ak bépp mbindeef. Su fekkee ne wilaaya am na mandarga, loolu mooy mandargaam, waaye wilaaya amul mandarga. Waaye li tax ñu nëbb waliyu nag ba kenn mënu koo xam, pour koo gis ci jaamu Yàlla yi, koo gis rek nga xormaal ko, ndax xamoo kan la. Jaamu Yàlla yi ngay dajee xamoo kan la, ñi ngay dajee ci tànt yi xamoo ñan la. Kon loolu moo tax dañoo bëgg yow jaam bi nga xormaal bépp jaamu Yàlla. Képp koo gis rek nga ko xormaal. Du nag li xew ci jamono nga xam da ngay gis nit mu sol yére yi rafet, sol ayka mel ni sama ayka bi, nga gis nga xam ne nga teg na ko rek nga war a fonk, nga gis koo xam ne solu dara nga ne kii du dara. Déedéet, mbiram Yàlla du loolu. Yàlla fam denc yëfam moom rek moo ko xam. Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasna alayhim maa yalbisun. Da nga gis nit koo xam ne mi ngi sol costume rek nga xeeb ko, teg ne nit yi àddina la, fekk kooku lam am ci Yàlla ak la muy posé wu ci Yàlla, loolu xamoo dayo bi fi mu toll. Nga gis koo xam ne ma nga sol chemise, ma nga sol t-shirt, nga jàpp ne benn waay rek la, fekk kooku mën naa am sax moom la Yàlla di rus. Kon loolu loo ma ciy jàngal mooy képp koo gis ci nit Yàlla yi rek, képp koo gis ci jaamu Yàlla, muy jaamu Yàlla, muy borom bakkan ak borom bët ak borom loxo ak borom tànk, nga gis ko rek xormaal ko. Boo ko mënta xormaal, romb ko rek nga dem, ndax loolu mooy maandute. Waaye nag ndaxte boo dajeeg Yàlla nga mucc. Baay dafa wax benn xadis mi ne Yàlla, mi ne yonent bi dafa wax ne Yàlla dana taxawal jaamam pencam Yàlla, ne ko yow sama jaam diw, bés xiifoon naa ñëw ci yow pour nga lexal ma ma lekk, joxoo ma. Bés maroon naa ñëw ci yow pour nga nandal ma, nandaloo ma. Bés rafle woon naa ñëw ci yow soxla ci yow yére, joxoo ma ko. Bés feebaroon naa seet si woo ma. Jaam bi tontu ko ne ko Yàlla, wa kayfa aataytuka wa anta rabbul alamin, naka laa lay joxee te yaay borom mbindeef yi? Mu ne ko sama jaam diw feebaroon na bés, boo ko seeti woon, boo ñëwee ci man danga ko fekk ci man. Sama jaam diw bés Toogoon na rafle ñëw ci yow pour ñaan la yére bi mu sol, nga gëdd ko mu bàyyi ko mu dem. Sama jaam diw bés ñëwoon na ci yow xiif, amul lu mu lekk, mu ñaan la benn tib bu mu lekk, nga ba max ko. Sama jaam diw bés maroon na, amul lu mu naan, ñaan la ndox, nga bañ. Loolu yëpp boo ko joxoon danga ko fekk ci man. Moo tax bàyyi mi ne xadis boobu daf may ragalloo, daf may tiitloo. Waaye dama ne lépp luy ragalloo bàyyi, lépp luy tiitloo bàyyi, loolu lu jar a tiit la. Waaye loolu ku muy jàngal moom dara tiitalu ko, ndax moom xam na lim am fa Yàlla. Waaye ñin lay wax ne nañ leen bàyyi xel xadis boobu, ndax jaam Yàlla yi kenn xamul leen, kenn xamul leen, kenn xamul leen, Yàlla rek moo leen xam. Yàlla moo xam ay jaamam, Yàlla moo bind ay jaamam. Kuñ gis rek nañ ko xormaal, kuñ gis nañ ko bëgg. Koo mënta jëriñ romb ko dem, bul xas kenn, bul soxoree kenn, bul fiire kenn, bul def lu ñaaw, ndax boo ko defee loolu yëpp sa digganteeg ak sa borom la. Kon guddi gi guddi gu màgg la, guddeeg alxuraan la, guddeeg mbaax la, guddeeg ñaan Yàlla la. Guddi gi toog bokk na li ci gën sax, toog di wirdo di ñaan Yàlla, ndax yërmande Yàlla da ci wàcc. Tanazalu malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Ba fajar jot rek malaaka yi ñu ngi ñaanal jaami Yàlla na Yàlla jàmm, Yàlla jàmmalal jaami, Yàlla jàmmalal jaami. Kon guddi gi guddeeg jàmm la. Kon ku nekk war na cee ut jàmm, ku nekk war na cee ut yokkute, ku nekk war na cee ut lu nekk ci mbaa. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ dajale lépp loo xam ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëxal na ko ci koor, na awaluhu rahmatun wa wasatuhu ma'firatun wa axiru itqun min annaari. Loolu Yàlla nañu ko Yàlla may. Njëlbeenam yërmande la, passé nañ ko. Maghfira yërmande la, passé na. Njëggal la, muy digg bi ñi ngi ci mujj gi nga xam ne mooy goreel ak Yàlla ci safara. Jaam yëpp Yàlla da leen goreel ci safara. Kon ñi ngi ñaan loolu Yàlla nañu ko Yàlla may. Te ku xas ba mucc ci safara rek mucc na. Bàyyi mi ne wa marbaxan lil abidin, waaye nag waaye mi ne wa habiban ila qulubil aarifin. Mi ne aarif yi ñoom dañoo sopp rek jëm ci koor. Moja lu tax aarif yi sopp jëm ci koor? Mooy koor daf leen di fàttalil seen dëgg bu njëkk. Koor daf leen di fàttalil seen dëgg bu njëkk, moom la leen di fàttalil. Xam nga nit kuy oor, nit buy ooree dafay mel ni ku nuroog Yàlla, ànd ak du Yàlla, waaye dafay nuroog Yàlla. Waaw, du Yàlla waaye day nuroog Yàlla. Yàlla du lekk, yow doo lekk. Yàlla du naan, yow doo naan. Yàlla du sëy, yow doo sëy. Deme deme deme. Moo tax wa habiban ila qulubil aarifina, mi ne aarif yi ñoom dañoo sopp rek jëm ci koor, ndax koor daf leen di fàttali seen dëgg bu njëkk. Ñi ngi tatagal al muqaddamul baraka, al alimul allaama, suñ xarit, suñ soppe, di seeti maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Baye Fall al mursid, nga xam ne mi ngi bokk ci délégation Cheikh Konte bëgg Baye. Xam naa soxla ak itte yi moo tax mu yéex a ñëw, waaye ñëw na ci heure buñ ko soxlaa, ndax moom aarif billahi la. Moo tax dama ne wa habiban ila qulubil aarifina rek muy dugg si. Kon dëgg-dëgg mi ne aarif yi ñoom dañoo sopp rek jëm ci koor, wa habiban ila qulubil aarifina. Kon moo tax mi ne aarif yi ñoom dañoo sopp rek jëm ci koor, ndax koor daf leen di fàttali seen dëgg bu njëkk. Kon bu ñu Yàlla mayee loolu, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kon ñu ngi ndokkeel Cheikh Issa Ndiaye, ñu ngi tatagal suñ xarit, suñ soppe, al muqaddamul baraka Cheikh Amadou Camara, Cheikh Baye Am, macha Allah, ñu ngi koy tatagal. Bismillah, faddal. Kon ñu ngi ndokkeel Cheikh Issa Ndiaye, ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Toog leen rek, toog leen dégloo. Ñu ngi ndokkeel Cheikh Baye Am, mi ngi noonu di dugg si, suñ xarit, suñ soppe, borom jaxaay, marhaban bikum. Kon ñu ngi ndokkeel Cheikh Issa Ndiaye ci guddeem gu màgg gi nga xam ne guddi gu màgg la, mu koy waajal waajal mu am solo. Guddi gi képp ku fi yàgg ñëw, guddi gi ci terrasse lañ ko commencé woon, kaw étage lañ ko commencé woon, mu dem ba toll nii, xam na ne Yàlla rek la. Te maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa li gayrillahi inqataa wal fasal. Cheikh Issa, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Suñ xarit nga, suñ soppe nga, Yàlla moo ñu boole yow, nga nekk nit ku baax, nit ku dëggu, nit nga koo xam ne ñëpp am ci yow cër. Loolu nag sa mbaax la. Ku am yërmande nga ci doomu aadama, waaye ku tabe nga. Lépp loo am rek jox nga ko Yàlla, doo fanaanoo dara. Cheikh Issa li jaar ci loxoom ba léegi amul compte banque, lu mu yore rek da koy joxe, te man xam naa ci dara. Loolu nag mbaax la. Man Cheikh Konté bëgg baay mi xam naa ko bu baax. Kenn mënu koo génnee bu 9 heures xasee jot, kenn mënu koo génnee këram. Dem ci tànt fekk ba Cheikh Konté bëgg baay waxtu wi jafe na de. Waaw, man mosuma koo gis.
Maa ngi koy soog a gis. Dem ci tànt tamit Cheikh Konte bëgg bàyyi téye micro wax, maa ngi koy soog a gis. Billahi lazi laa ba mu xamee yàgg na de. Téye micro di wax, mosuma gis Cheikh Konte di wax. Hatta jotaayu boppam nga xam ne moo koy organiser, nit ñi teew di wax. Cheikh Diago mi ngi nii, seede la ci li ma wax, man maa ngi koy soog a fekkee. Kon jotaay bi am na mbóot, mbóotam Yàlla moo ci nekk. Cheikh Konte, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Nit ku baax nga, suñ soppe nga, suñ xarit nga, nit ku baax nga, nit ku dëggu nga, nit ku bëgg bàyyi nga, nit nga koo xam ne ñëpp am ci yow cër ngir sa mbaax, ñëpp la bëgg ndax yow ñëpp nga bëgg, ñëpp nga yéene jàmm. Ku tabee nga ci sa alal, ku tabee nga ci mbóoti Yàlla yi nga xam ne Yàlla def na ko ci yow. Man toujours dama koy wax ne ko yow xalifa nga ci xalifa Cheikh Tidiane, ndax lim xam ci Cheikh Ahmad Tidiane ak cër bi mu am ci Cheikh Tidiane, loolu cër bu rëy la. Te guddi gi at mu jot rek man ko daan fekk ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kon bési tey bi bu ko bàyyee ñëw toog fii ànd ak ñun, lii lu rëy la. Te bés bi bés bu mu fonk la, bés bu mu fonk la. Yàgg nañ koo tuddee bés, neex na ko lool, waaye bés bii ñu tuddee daf koo raw, ndax man xam naa ci dara. Nekk naa ba Madinatul Munawwara, yàggut mu yónnee ma ay message, xam naa ko, lam ma ci wax du ma ko wax fii, waaye daal nit ku baax la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dimbale ko, yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla barkeel ay soxnaam yépp, yal na Yàlla barkeel leen. Lim bëgg ci ñoom ñëpp yal na ko Yàlla defal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi waxuma la Eesa sax lim seq ak moom, waaye man ci bés bi rek ngir tuddee bi ñu ko tuddee keroog ba 4 millions, daf maa yónnee xaalis bu bëri ne ma lii bu ñu ma ko tuddee yaa tax, ndax sama diggante yow. Yëkkati na ma loolu yow man maa la ko jox, yow maa la ko jox, yow maa la ko jox. Kon kii nit ku baax la, suma xarit la, sama ndimbal la. Daara jee nga xam ne ña ngi fa nekk sanc ko, Cheikh Konte du toog weer lu dul ñëw na fa. Te heure bu ñëwee dafay indi ceeb, indi fa diwlin, indi fa lépp loo xam ne xale yi daneen ko soxla, ba ci saabu sax daf koy indi. Te suma maga nga ne du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg, Seyda Umu Ani ma nga ne moom lay ànd ak ñëw, ànd ak chauffeur am Abdoulaye, léeg-léeg mu ànd ak Babacar mi nga xam ne mooy bras droit am, ànd ak moom ñëw. Te loolu bu koy def daf naan kay dafa lu ma ko yow, dama koy def ngir da nga damaa gis nga nekk ci yoon wi rek ma lay encouragé. Waaw, damaa gis nga nekk ci yoon wi ma lay encouragé. Loolu mbaaxam la. Ci mbaaxam boobu dem na ba ñu laa ne moom jënd na fa pàkk, continué ay millions yu bari teg ko sama loxo, ma jëndal ko fa pàkk. Tamit ne dafa bëgg tabax kër, kër goo xam ne daf ko fay tabax. Nee na man Dakar laa dëkk, yaa ngi dégg, waaye lii bu ma ko tabaxee pour wan la ne dama laa bëgg rek la, pour dimbale la ci liggéey bi nga nekk. Xam nga loolu mbaax la. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla yokk ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa, sama xol sedd na ci bés bi lool. Bés bi nag karaama la, ndax man le 21 laa waroon a ñëw, le 21 laa waroon a ñëw. Aïssa wax naa baabul xadara bu yàgg na ko yow yaay def conférence bi, waaye ñemewumaa wax Aïssa ne ko du ma teew. Aïssa yónnee na ma benn vocal boo xam ne vocal bi toog naa 24 heures soog kaa mën a tontu, ndax xaw ma lu ma koy tontu. Ñu ngi lay xaar de, ñu ngi lay xaar de. Heure bu waxee rek ma ne ko bàyyi sa yow yaay def conférence, préparé ko. Cheikh Aïssa damay bàyyi ba bés ba ci guddi ma soog kaa yónnee vocal ne ko maa ngi jégalu, man de damaa tardé vol. Waaye Yàlla xam na ne ci barke Baye laa tawasul wàññi lu sama bébé, yëkkati xaalis joxe pour wàññi ko pour am la 15. Ma wàcc démb pour bés bi rek, ndax lan? Aïssa jaral na ma ko, Aïssa jaral na ma ko, ndax man jaral naa ko ko. Moo tax Aïssa day sonn ci man guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ñëpp xam nañ ko mamalaaji, ñëpp xam te ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, te gis na yu bëri yu tax mu war maa bàyyi, ndax doomu aadama matut, waaye tey la gën a jàpp. Yaa ngi dégg? Kon loolu mbaaxam la. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla dëgëral la. Bés bi man Madina Baye fa laa dëkk, te mooy suma lépp, mooy suma xol, mooy markazu sirril xatmi zu maghanima wa tajburul kasra biha fa innaha qad fuqidat aami buduru inda mirina madinatul tabqa maqil al amni wal huda. Madina googu lu mat 7 at, 8 at defuma fa laylatul qadri, guddi gi defuma ko fa ngir Isa rek moo tax. Te mënoon naa ko faa defee, yebal kenn mu ñëw, wala bu ma waxoon Cheikh Isa ne ko bés bi nañ ko toxal laata ñi def ko la 25, guddeeg 25 wala guddeeg 25, daf ma koy nangul. Waaye nag damaa xam ne bu pay bi nekkee fee foog ñu ebal seen dogiti res mu ñëw fii toog rek ànd ak pay bi, loolu rek la moo tax ma bàyyi ko. Te jour bi ma ko njëkkee tàggu sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Aqib, mu jox ma ci ndigal, ci laa wax ne amul benn problème. Loolu moo tax laylatul qadri moom guddi gi muy guddeeg 27 gëj naa koo defee Medina 2016 ba bési tey bi, wala 2015 ba bési tey bi. Loolu nag Isa moo ma ko jaral, ndax man dama koo jaral, ndax Isa tax na ñu bëri xam ma, waaye man itam tax naa ñu bëri xam Isa. Isa, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dimbale, yal na la Yàlla yokk. Ñuy gërëm mboolem ñu fi teew. Seyda Aline, ñu ngi lay gërëm, sa taxawaay ci Cheikh Isa rafet na, ànd bi ngeen ànd rafet na, ñëpp gis nañ ko. Yal na Yàlla fayanteeg yow, yal na Yàlla dimbale la ci barke Baye. Gërëm mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi, Di jàppalante yow ci bés bi. Ñu gërëm suñ xarit Cheikh Ibrahima Gueye mu suñ baay Cheikh Jim Ndiaye, di ku baax, ànd ak xaritam Cheikh Mamoun Thiam. Ibrahima Gueye ku baax la, lépp lu ñu wax ci Isa rek mën nañ koo wax ci moom. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla yow. Ñu gërëm suma xarit Cheikh Abdourahmane, Cheikh Abdourahmane Diop, soldaaru Baye, Baye Abdourahmane, di ku baax, di ko bëgg Baye, di ko ma bëgg. Léegi léeg-léeg sax mu tooñ ma si vocal ne ma man dama lay roy, waaye man maa lay roy yow, man dama laa faamoo tax. Waaw, Abdourahmane, ñu ngi lay gërëm, sama xarit la, lépp lu mu nekk rek dana ma ko wax, man itam lépp lu ma nekk dinaa ko wax. Mu nekk ku baax, yal na Yàlla fay ko. Ñu gërëm Cheikh Baye Fall al Mursid, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Waxtu ne mi ngi ànd ak ñun ci lépp lu nekk, mi ngi ci ànd ak ñun, yal na Yàlla fay la. Maa ngi gërëm suma xaritu bopp Cheikh Baye Am Camara, suma xarit, suma soppe, nga xam ne man moo ma bëggal boppam, man ma bëggal ko sama bopp. Mu nekk nit ku baax, nit ku tabe ci Baye, nit ku tabe ci jaamu Yàlla, nit ku jullite, nit koo xam ne keroog ba fa Isa demee daf ko wax benn kàddu ne ko def naa ko ngir Maam Alaaji mi ngi bëgg moo tax, te man damaa bëgg Maam Alaaji. Isa si sansi mu oo ma wax ma ko. Baye Am ku baax la, ku bëgg sëriñam la, Cheikh Ousmane Diagne bëgg na ko lool ba nga xam ne royteef la ci bépp taalibe rek, mi ngi koy jéem a roy pour nu mu bëggee sëriñam. At mu jot dana ma oo këram, ganale ma, defal ma teraanga bu nekk mu defal ma ko. Loolu nag mbaaxam la, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla dimbale ko, yal na Yàlla yokk ko. Lépp lu mu bëgg ci àddina Yàlla na ko Yàlla defal. Boo demee këram da nga ko naw, muqaddam la, waaye këram def na fa daaraay alxuraan, xale yi di jàng alxuraan, def na fa zaawiya, waxtu ne ñuy julli salawaatul xams, di wazifa, loolu yëpp mbaax la. Ku fa dugg rek da nga yaru, muy góor muy jigéen. Góor du fa dugg mu ko sol kilo, góor ak jigéen duñ fa taxaw. Loolu nag yar bu rafet la boo xam ne mi ngi koy yar. Yal na Yàlla dimbale ko. Bés bii tey mi ngi teew ànd ak ñun, ñu ngi ciy kontaan. Ñu ngi gërëm mbooleem soppe yi, neen ñaanal Yàlla monsieur le maire nga xam ne at mu jot ñoo fi teew bañ ko tàmbali ba léegi, ñee teew ànd ak ñun, ak mbooleem soppe yi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom, ñu jógee Kanta ñëw teew ci njiital Cheikh Mouhamadou Moustapha Sall ak Cheikh Abdoulaye Dia nga xam ne teew na ànd ak ñun ak mbooleem soppe yi. Maa ngi ñaanal bëgg Baye, bëgg Baye nga ne dafa baax. At mu jot buñ fi dajee lépp lu nekk ci poosam dana ko génnee def ko ci Baye. Bëgg Baye ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yokku la, yal na Yàlla yokku la ci Baye ba nga yëg ko. Nii rek la Baye moom joxe ci Baye rek, kuy joxe ci Baye doo ko def. Du nag lu ma doon seti Baye mooy wax loolu, ndax man maa ngi joxe ci Baye. Baye ñun ñëpp ko bokk, Baye ñun ñëpp ko bokk. Baye ku nekk ci am cër, amul doom amul sët. Boo xasee ba ne Baye Ñas rek, cër bi nga ci am moom la ci diw am, moom la ci Sàmba am, jeex na. Waaye fan la rawante yi ànd mooy ku gën a bëgg Baye rek foofu la rawante bi bëgg, rawante bi yëpp ci bëgg Baye ci la nekk. Man nag du ma nangu benn taalibe gën maa bëgg Baye. Waaw, bëgguma ko ngir lu mu doon sama maam, fekkee loolu la ku ne am na maamam mën na ko bëgg, waaye dama ko bëgg ngir leneen. Dafa li tax ma bëgg ko man xaw ma ko, moo tax du taar bi xaw ma ko, du man daal xaw ma lan la, xaw ma lu bëgg naa ko daal, bëgg naa ko. Te wax laxsa bu nekk nag mi ngi yokk, heure bii sax sama mbëggeel ci Baye yokk na te yëg naa ko. Kon nag loolu rek ci lay nuyu. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm Thiam mu baaba, mu Cheikh Mouhamed Thiam mu baaba, mi ngi teew ànd ak ñun, bàyyi ko ba Kaolack ñëw ànd ak ñun ci bés bi, ndax xariti Isa la, suñ xarit la. Ma ne ko nañ dem nga teewal ñu ci bés bi, mi ngi teew ànd ak ñun, ñu bokk benn oto ñëw ak Cheikh Mouhamed Sall, suma xarit, suma soppe, suma àndandoor, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom ak Cheikh Tidiane Darame. Yal na Yàlla fayante yéen, yal na Yàlla yokku leen ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Cheikh Isa kontaan nañ, sa xarit yi lay dimbale yëpp, liy jàppalante yow, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Maa ngi nuyu sama xarit Simon, maa ngi koy nuyu, nga xam ne barki démb rek maa ngi def mi ne sëriñ mi ne Maam Alaaji daf maa oo, waaye lam ci teg moom du ma ko wax ci mbooloo. Dina Maam Alaaji daf maa oo, wa oo naa la nag, waaye la nga def nag man xaw ma ko moom. Waaw, dafa mën a tooñ moom, dafa mën a tooñ. Sama xarit la, sama soppe la. Maa ngi nuyu Pen, artiste Pen, ñu ngi koy nuyu, nga xam ne ay xale lañ te ba léegi ñu ngi koy topp.
Ñaanalal ma Cheikh Issa rek. Waaw, comme ñun dañoo bëgg Baba Lamine. Bëgg la yow moom, yow xam nga man sa fan la, waaye man yow yaay sama fan.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma summi sama mbaxana jox la sama bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man maa ko def, maa ko def, maa ko def, xam naa la bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, da ngaa baax rek. Ñun ba ñuy xale ba léegi ñu ngi lay seetaan.
Yal na la Yàlla làq fu yàq yeggul.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla làq fu yàq. Yàlla boo yàqu, Yàlla boo yàqu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Foo jublu Yàlla na ko yëg Yàlla.
Amiin yaa rabbi, amiin. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu gërëm Cheikh Abdoulaye Boy ak mboolem soppe yi ñu àndal. Ñu ngi ñaanal Yàlla, ñu ngi Cheikh Ousmane Ndiaye, macha Allah, mu Cheikh Baye Mamoun.
Mu Cheikh Abdul Xayri mu ñëpp sax, ndax moom dafa baax. Mi ngi ñëw ànd ak Cheikh Konte bëgg Baay, bokk ci délégation. Cheikh Konte waxoon ma ne damaa kontaan ci Baay ba tudduma turam, waaye tudd naa ko sama xol, waaye tuddal ma ko salaam. Waaye Cheikh Ousmane Ndiaye moom xam na sa diggante moom, fi mu la toll ak fi nga ko toll. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yokk la. Cheikh Baye Fall al Mursid amoon na ngànt, waaye gis nga teew na ànd ak ñun. Kon ñu ngi gërëm jotaay bi, mboolem ñu fi teew, waa kër Cheikhul Khadim, waa kër Seydi Hadji Malick, waa Canaba, waa Ndiassane, waa Laayeen, góor ak jigéen ak zikkarkat yëpp, raw ñi toog ci taabal ji, ñi tudd Cheikh Baye Gueye nga xam ne moom laa ci xaw a ràññee. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Ak ñi nekk ci gannaaw suñ Baye Daam di Baye Cheikh Issa Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal leen ak yaayam, di gërëm soxnaam Fari ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi, yal na Yàlla fay. Ñi ngi gërëm sécurité bi nga xam ne ñoo ànd ak Issa ci bés bi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dimbale leen. Di leen digal rek na buñ nekkatee ci bés yi, nit ñi kenn xamul kan la, kenn xamul kan la, nañuy dar rek ànd ak kii, ndax ñun ñëpp dañoo ñëw rek pour defar, ñëwuñ pour def dara. Ñu ànd ak dal bu mat sëkk, xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg rek mu baax, ndax tey lépp luñ fi mën a def it, buñ demee jotaay Essa ba la ñuy wax, te Essa defu dara. Kon nag yal na Yàlla dimbale leen, Yàlla dëggal. Ñi gërëm géwél yëpp nga xam ne ay géwél Cheikh Issa lañ, ku mel ni Cheikh Lamine Mbay, suñ xarit la, suñ soppe la, macha Allah. Essa Mbay ak buur géwél waaw ak peex, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokk leen ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaanal jigéen ñëpp ak ñu ànd ak ñëpp, ñu ngi ànd ak suñu soxna Seyda Umu Xayri, Seyda Safiyatu, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom teew ci jotaay bi ak ñi ànd ak ñëpp. Yàlla Cheikh Konte bëgg bàyyi kontaan nañ, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yokk la, yal na Yàlla dimbale la ci barke Baye, barke Alquraan karim ak mboolem soppi. Kon su fekkee kaddu yëpp pare na, ma ñaan wala Seyda Ali ma jox la kaddu ba pare rek ma ñaanal mbooloo mi. Maa ngi nuyu sama xarit Cheikh Lamine Gueye ak mboolem soppi Cheikh Gueye, jërëjëf. Xaaxaar ñu jox Seyda Ali mu tënk ay kaddu bu pare rek, incha Allahu rabbi ma ñaanal mboolem. Cheikh Baye am jërëjëf, ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale la barke Baye. Lamine, yaa ngi may jox sa xaalis bi ba doo jeexal. Jërëjëf.
Jërëjëf, waxtaan bi am na solo lool. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Al Mursid, jërëjëf.
Léegi ñu déglu, ñu ngi nuyu Cheikh Baye Am. Yaakaar naa ne sëriñ bi wax nañ ko avant ngay wax.
Dëgg la.
Jëf yi nga xamante ne jëf na ko fii ci kër dinañ toog dañuy jàng xatmu bi, waaye Cheikh Essa Ndiaye doo ay nit bañ ñëw. Su sëriñ jógee Kaolack ñëw fii, te doo ko wax benn baat ne ko jërëjëf. Si kër gi teeru gaa yi ñu toog ñu bàyyi.